Doom la. Magee naa ko 7 at. Masul am fu ma jur papa rek. Bàjjenam yu ndaw yi nga xam ne ñoo féete ci Ndoyeen, te moom mën na leen a jur wala am na doom yi leen mag fuuf, bàjjenam leen ko woon. Ñi ko mag ci yaay te moom mag leen fuuf, ci yaay la ne woon, te aw si kenn ci góor ci góor. Bu baax ngi ñaar, ku yiw, ku tedd, ku bugg mbokk, ku mën a dox mbokk, alelam boolew kaax kenn. Lii jullit ak xam la, ñun mag xam nañu loolu, xam nañu nu mu jàngee alxuraan, xam nañu nu mu doon fréquenté jàkk ji jëndiw ko de. Imaam wax na ko léegi. Ah, manuma jeexal nag sama kàddu te waxuma tudduma Alaaji Malick Diagne, moom mi nga xam ne mooy ndey ji réew, ànd ak Papa Latir Jaraaf saltige. Ah, Yàlla def na suñu sëriñ mu ngi nii, Alaaji Matar Diop. Ah, Alaaji Matar, ñu ngi lay seedal ci kii de lébu piir. Maamam bi jur baayam Ndoye ni la juddoo, maamam bi ko yar Aram Ndoye fii la juddoo. Man ma bokk ak baayam ndey, man mi di am sëriñam mag. Lii ñun ñoo ko yar. Am na yar, am na diine, am na teraanga, mën na toppatoo mbokk. Fu mbokk nekk rek dem na fa. May bi maa fekkee Kaolack au début, ndax ma daa toog daal ASECNA bu yëmbal ci CEM ba ma nekk principal CEM mu fay ñëw. Démb daal, démb laa tàggoo, ñoo bokk benn añ, benn bool bu ñu añ. Wallaahi bu baax la, bu jubal, bugg xeet wi la nag. Daan na waxtaan ak man ci jëm ci lu bare, xam na si loo xam ne sax man xaw ma ko, te loolu yëpp farloom la. Ndax ma daa wax Ibrahima yaa ngi Tëngéej fa nga am kër, mais fii nga bokk, ndax da daan sikkal sama nopp. Ma ne ko tànk maa ngi koy man, su ma Yàlla mayee wér, ajjuma bu ne fii laay jullee ajjuma. Bon nag wax dëgg Yàlla ñoo ngi lay ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla xaar àjjana.
Mbokk yi, dañu wax léegi ci jàkka ji li nga xam moom lañ ko war a seedeel, waaye li ma wax grand sëriñ bi koy wax, dañu wax ni doomu penc la te soldaar la woon ci penc bi nga xam ne fi la nekkoon muy bàkk na. Pape Ahmed Mbaye mi ngi nii, li muy mage mage, Matar Diop dafa dem ci moom waxtaan ak moom lan lañu xalaat pour lan lañ koy doxale ak mbiram, mu ñëw wax ak moom, mu yëkkati teraanga ju bëri indi ko def ko, ndax dañu xam ne soldaar bu taxaw woon penc bi amul fay. Pape Ahmed Mbaye moom la ñuy jox mu bàkk na mu yëkkati kàddu bu defee ñu incha allah. Waaw, Pape Ahmed nee na mi ngi nuyu mbooloo mi yëpp, nee na mi ngi leen di gërëm di leen sant, di ñaanal ñëpp jàmm. Ne Amadou Kati Diop mii nag, nee li leen boole dafa bëri, nee papaam ak yaayam ñoo bokk benn baay, nee ñoo bokk baay, nee sangam piir mi ngi ni tëdd. Waaye nag nee waaye Amadou Kati daf ko def xarit moom Pape Ahmed, moom Makhtar Diop mi ñu doon wax léegi, lépp lu ñu war a doxal ci penc bi muy bàkk na, dana ñëw diisoo ak moom. Nee bu ñu toogee daf leen di wax ne fay leen portable yi, ndax yéen seeni relation dafa bëri. Nee bu ngeen fayee ba noppi suñu waxtaan dana continuer. Nee dañu mujjee waxtaan ci communauté lébu, nee ñu joxe teraanga yi ñu doon joxe ci tabaski bi, nee dañu ñëw ci këram, nee séddale ko penc bi yëpp, ne kenn manquéwul. Mu ni Makhtar Diop, boo demee ci grand sëriñ waxal nu ko ndax lii nga xam moom lañ doxal. Ne Amadou Kati daal, ne Yàlla moo leen boole, ñoom jàpp nañ ay jullit lañ, Bëggee noppalu ne dogal yi suñu borom di dogal, ñun dañ koy muñ. Ne lii nag, ne benn ilimaan dafay wax ne ñi taxaw ñëpp balay semaine bi dellu si, néew bi dana am kenn ko fekki. Kon ku yaboo waajal sa bopp te noppal say mbir. Amadou Kati daal nee na boromam tabaraka wa taala fay na ko, waaye li ngeen ko doon, li mu leen doon taxawoo daal, taxawu ngeen ko, Yàlla ko Yàlla xare aljana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Su ko defee ñi ngi wax ni monsieur le maire Cheikh Amadou Bamba Fall moom tamit dafa am lu mu séqoon ak Amadou Kati bi, mu doonoon magam, doon léppam, bokk ci ñi nga xam ne ay conseillers ñu ñëw. Am na xale bu ñuy gërëm, doomu Moussa Gueye Laye, dañuy wax Serigne Ousseynou Laye, ndax démb bi li xewee bàyyi na itteem yëpp taxawu njaboot bi. Pamba Diagne bi ku ne xam ne mag la, waaye bu soxlaa ndimbal Ousseynou ànd ak xale yi taxawu ko ba lépp sotti, ba mu mën a jot ci kii nga xam ni moom mooy Amadou Kati ci guddi gi, ànd ak Moustapha Gueye mii ñu woo Alioune Sarr, président Alioune Sarr, ñu waxtaan ak moom lépp lu ñu war a taxawu sportif yëpp, taxaw nañ seen wàll. Kon ñu ngi leen ñaanal Yàlla lii nu lebal Amadou Kati, Yàlla nañ ko yàq fay, mais jëf ci Yàlla nañ ko Yàlla fay. Daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji Mbay Jaañ la ñuy jox, moom ku ne xam na ko ak Amadou Kati, ndax këram fa la defoon lépp, macha Allah. Mbay Jaañ ne mi ngi nuyu mbokk yëpp, nee mi ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, nee di nuyu kilifa yi teew yëpp. Nee moom daal warul woon wax tey ndax ay kilifaam ñoo fi teew, ay kilifaam rek ñoo fi teew, waaye dañ ko ne nag yëkkatil kàddu, ne faw mu yëkkati kàddu jéem. Ne waa kër Samba Diagne ñi nga xam ne ñooy néegu ndeyu Amadou Kati Diop, ne Samba Diagne moo meññ ci jur Kati, ne ñoom dañ ko yabal ni ko waxal seen tur. Léegi frère Kati Diop yëpp ngi taxaw, jigéenam yi ñu nga ci kër ga, ay nijaayam ñoom it ñu ngi taxaw. Moo tax yëkkati kàddu gi dafay diis ci moom, waaye mi ngi leen seeral nii julli xàq na ni lépp lu mu am dana ko bokk nit ñi, waaye nag kat ku mën a muñ la. Ne su dee dafa xëccoo day am mu bàyyi wàll mu wéy. Ne këram ku ne xam ne yaatal na ko ndax grand place la, bëri na ñu nekk ci fii ci grand place ba, kër ga la ñuy añee. Mais te bëggul sax ko wax. Mais comme que nag ay mag ñoo nekk ci jotaay bi, taxawaay bi yàgg, nee ñu koy ñaanal fa mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jóge, Yàlla na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teeru. Nee mi ngi nuyu ahlu làmb yëpp, nee ahlu làmb yëpp, nee gis na ñëpp, nee ku nekk yaa ngi koy woo téléphone. Ne asalaamaaleykum Pape Sidi, Pape Sidi, Pape Sidi Ba, Pape Sidi Ba li nga xam ne moom la tudde taawam, moom tam mu am taawam tudde ko Pape Sidi. Pape Sidi nee na mi ngi leen di masawu yéen ñëpp, di xam ne lii bu wàccee ci kawam la wàcc, ndax Amadou Kati mi ngi koy soog a def lu ko naqari, muy tàqali ko fii nga xam moom la tàqali ko. Waaye mi ngi leen masawu yéen ñëpp, di ko masawu ay mbokkam, di ko masawu ay doomam. Ah, Amadou Babacar Ndir dañu ne jox Moustapha Gueye ci Ligue de Dakar. Moustapha Gueye moom mi nga xam mooy Ligue de Dakar mooy wax, di nuyu mbooloo bi yëpp. Mais mi ngi nuyu mbooloo bi yëpp. Benn kàddu daal la ci yëkkati, ne mooy Amadou Kati Diop mii, na ko Yàlla tabbal aljana. Ne dafa am ay ndigal yu mu bàyyi woon ginnaaw, wax ko ay xaritam ni damaa bëgg ñu denc ma balay tàkkusaan di jot. Ne 3h30 jot na, ne te circulation xamuñu nu muy demee. Ne kon ñu fonkal ko lool rek, su demee kër gi incha Allah ci war a wax. Ah, day ji réew Alaaji Malick Ndiaye, day ji réew.
Pambay, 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 xaaral.
Wax dañu ne dañuy gàttal. Pambay jëmm ji taxaw, Pape Matalibe Dieye moo jur Pape Matalibe Dieye, moo jur Ousseynou Dieye. Pape Matalibe Dieye moo jur Ousseynou Dieye. Sama yaay moo topp ci Pape Matalibe Dieye. Ñii ñoo ko doon defar muy dénkaane. Bëgguñu di wéral ci mbooloo. Boo ma newee jox ma, man la jox ma, day mel ni xëccoo xëccoowuñu. Amadou Kati Diop, li Moustapha Gueye wax, ñëpp wax loolu la ñuy wax, waaye li tëral Amadou Kati Diop, njabootu Pape Matalibe Dieye waxuñu, sant ñu, gërëm ñu. Li Amadou Kati Diop mottali Pape Matalibe Dieye ci njabootam, loolu tax Oustaz Ousseynou Dieye yëkkati ci benn kàddu bala ñuy jox ndey ji réew, bala ñuy jox Serigne Ndakaaru, ndax du yoon, du cër ñooñu ñuy wax seen ginnaaw. Bu ko jëlee sax ni leen alhamdulilah rek jeex na. Loolu la ñuy jégalu mbooloo mi. Nee na sant Yàlla, di jégalu ci kàddu yi ñuy yëkkati ci suñu kilifa yi toog, grand sëriñ ak ndey ji réew, monsieur le maire, imam ak mbooloo mi fi taxaw ñëpp, ñu ngi jégalu bu baax saltige. Wax ji nag di leen jaale Amadou Kati Diop, moom ak Pape Matalibe Dieye papam. Ñoom ñaar Yàlla dafa defoon ku ne dégg na, ku ne gis na, ku ne xam na nu ñu meloon ñoom ñaar. Donte nag Pape Matalibe nijaayam la woon, Kati mii di jarbaatam, waaye nag Pape Matalibe dafa jëloon lépp daf Kati confident. Bari na ci loo xamante ni Ousseynou mii fekkee na ko, yàgg na ci njëkk bi muy yëkkati xaalis bu bari lu tel ni 120 millions, wóolu ci rakk, wóolu ci xarit, Pape Kati Diop mii la ci wóolu pour mu tabaxal ko sunu kër maam bi rue 15 angle Blaise Diagne. Pape Kati mii moo taxaw keroog kër gi ba kër gi pare tey. Mbaye Diagne mii seede la ci Pape Diop. Waaw kay, keneen a ngi ne ak man mii. Ousseynou nee na li ko gën a neex, donte nag Pape Matalibe Dieye déggoon na lu ne ba ñuy bëgg a sikkal jarbaatam, ñu koy naan kii dana yàq sa alal. Pape Matalibe Dieye kàddu googu bi mu koy wax, moom mii oustaz mu ngi taxaw, mu ne lépp lu ngeen mën a wax, sama jarbaat yàqal ma moo ma gënal jàmbur yàqal ma, bàyyi leen ko mu liggéey daf li ko neex. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin, sagal na nijaayam moom mii mu delluwaat bi ko fi nijaayam bàyyee ak ñun ñi mu delluwaat sagal ko. Li muy nekk rakkam, di doomam, di xaritam, mësula soxla woo ko. Moom mii doonte moo ko mag, mooy déplacé wu moom Amadou Kati ñëw ba kër ga. Mardi passé rek ci mujj, ñoom ñaar ñu am lu ñu programme woon samedi, Yàlla ñëw tey ak mbiram. Nee na li ñëpp wax loolu lay dëggal, ku juba ngi nii, ku maanoo ngi nii, ku jàmbure ngi nii, te bët nag la ko bàyyee. Bari na lu muy dégg ci famille wala ci pénc, mënul tontu, Yàlla Kati ndax dafa ko mag, woy jur la ko def, ndax xam na tey li mu xamul ci Pape Matalibe, kon woy jur rek la ko jàppee. Lii rek laa ko desaloon nag, lii rek laa ko desaloon. Wéetoon naa waaye gën naa wéet tey. Maa ngi leen di seedeel ni ku bëggoon mbokk ngi nii. Moom ak sunu yaay Adja Ayta Seen ñoo maase de, waaye musul jaar ni ko Ayta, umpaañ rek la koy wax ndax orma, umpaañ ndax yar. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla fépp fu mu jëm, Yàlla na fekk yiw Yàlla. Di gërëm nag Papa Babacar Ndiir ak Pape Diop mii, Pape Mbaye ak ay frère am yëpp. Démb ba léegi Mbuur la ko fekk moom bi muy toog di wér. Pape Dieye woote di insisté ci ñaari numéro, mu ne lii du jàmm. Bi mu décroché te la ko doog a wax tey li koy naqari. Moo ko jàngal alxuraan ndax moom la ko dénkoon ba mu wàcc. Rakkam bu jigéen moo ko jàngal alxuraan ba mu wàcc, ba nanguwul woon ci daara ji kuy jaar ci turu rakkam, Sayda rek la doon dégg. Kon loolu nag da koy seede, loolu Pape Kati Diop daf ci njabootam, Yàlla na nekk ndawlaay ci moom.
Salaamualeykum wa rahmatullah.
Waaw, léegi dañuy jox monsieur le maire Cheikh Amadou Bamba Fall. Léegi Gueye tam ministre ñëw na ak li nga xam ne mooy Pape Mamar. Donc monsieur le maire dañuy
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Comme que tàkkusaan bi dafa jege, maa ngi nuyu ñëpp di ko delloo grand.
Waaw, nee na doomam Pape Matar Gueye moo gàddu bor yi, lépp loo xam fekk nga ak moom tamit ñëwal ci Matar Gueye waxtaan ak moom. Soo defee ndey ji réew nee na mi ngi nuyu ñëpp di baal àq ñëpp. Nee dañuy baal àq ñëpp waaye dañuy gàttal. Nee na Amadou dafa joxe woon ay dénkaane comme heure ba nga xam ne moom la bëggoon ñu rob ko. Nee looloo tax ñuy gàttal. Nee Amadou Katy nag nee ñu tëddal ko fii ci jàkk sanc ba, te waa sanc ba waxuñu ah dañu nur leneen. Nee fii lu ko tëral nee jëppiwu ko rek. Nee li mu waroon def lépp taxawaay def na ko. Nee Amadou Katy am na yar, am na ay teggin. Ne moom mii di Alaaji Malick Diouf ndey ji réew musul jaar ci turam, nekk mag rek. Ne Ndakaaru naam sax Mbàkke na la féete, waaye mën na doon jaambur ci sanc bi, ndax Ibrahima Diallo wax na ko léegi, kër maamam gi lañ ko dénkoon tamit lépp matale na ko ba mu mat sëkk, boole ko ay wax. Ne def na li mu war a def. Kon daal moom li muy faral di wax, Ndakaaru nee n'est pas ingrat. Ne boo ko liggéeyee mu service fay la. Loolu la ñu gëm, loolu la ñu gëm. Beneen bi, ne beneen bi mooy ci aada lebu, ñépp xam nañ ne mbapat ndey ji réew moo ko moom. Moom commission bi nga xam ne moo yore woon mbapat, mais moom mii moo ko yore woon ko doxal. Ne kon loolu tamit ne moo la war a tax ñu addu. Bu dee kàddu Ndakaaru la, boroom mi ngi nii toog, ndax Sëriñ Ndakaaru Abdoulaye Makhtar Diop a ngi toog, ne dana ko def. Ne loolu daal ne pour respecter time, loolu moo tax ñu respecter kàddu yi, def ni ngeen ko bëggee rek. Ne li ñu bëgg daal Yàlla na ko sopp suñu borom, Yàlla na Yàlla def loolu, xaare ko aljana. Asalaamaaleykum. Grand sëriñ nee na muslu seytaane mi ngi.
Seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa xulafaihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi. Assalaamu aleykum mbooloo. Ndokk Yàlla bi nga xamee ne mbokk yi, dëkkandoo yi, njaboot yi yëkkati fi kàddu, seede nañu seede yoo xam ne doy na dalalu xelu jullit ñu toll fii. Li ñu wax nit dafa simple, amul lu ñu mën a wax lu ëpp loolu ci bis. Li nga xam ne nag man ci Ndakaaru ni ko ndey ci réew Alaaji Malick Diagne waxee, mooy bu fekkee ne waa penc yëpp dañu ne soldaaru Ndakaaru woon, ma ne leen su fekkee ne Ndakaaru ngeen ko daan yónni, ngeen ko indi ma dal loxo ci biir Ndakaaru. Jàmburu Ndakaaru la woon, masul wuute réunion wu Ndakaaru bu fekkee muy Ndakaaru, masul gàntal dara lu Ndakaaru.